RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Bu déggee ñu ni la bala nga ni naam ne fa, loolu tax yenent bi waxe ni mu waxe ca xadiisam. Ñu ni ko nit ñi, moom yonent bi nit ñi, mu ne ana nit, nit amul. Ñu ni yonent bi bu nit amul ku am? Ñu ni ko xanaa boroom xam-xam yi. Yonent bi ni boroom xam-xam amul. Ñu ni ko bu boroom xam-xam amul kon ku am? Xanaa ñi jëfandikoo seen xam-xam. Yonent bi ni ku jëfandikoo xam-xamam amul. Ñu ni ko ku jëfandikoo xam-xamam bu amul kon ku am? Xanaa ku sellal. Mu ni waaw. Parce que am na fooy toll, boo solee mbubb ba jekk, jàng lu ne, xam lu ne, lu ne nga créé ko, te Yàlla yëgul ci sa xol sell nekk ca amoon. Waaye sell te it boo ko amee wattul, ndax yaa ngi ci buntu kàmb. Wal muxlisuuna ala xatarin azim al yawm wa gadan wa baada gadin. Ñi sellal sax ci buntu kàmb la ñu taxaw, xamuñu ndax dinañ ca daanu wala duñ ca daanu. Parce que li tax mooy bu jëkkoon ñoom ñi sellaloon, Yàlla def leen defaloon benn chance, mooy ñu dajeek rijaalan sadaqu ma ahadullah alayhi. Boo sellalee Yàlla boole laa ku dul wor, koo xam ni lu mu wax ak yow du ca génn, koo xam ni àdduna du ko metti mukk ba mu wan la gannaaw. Booba loolaa xewoon. Mais malheureusement boobu foo koy gisee ci léegi. Léegi ñi nga am yépp mathaluhum ka mathalil ximaar yaxmilu asfara. Am njaboot boo xam ni téere yi sell yépp boo ko jëloon, jël xam-xam ba jox ko ko, bu jëfandikoo nga yëg ni ndekete xam-xam bi moo ko yenn ko mbaam benn la. Lu mu jariñul mbaam ba jariñu ko nit ki. Moo tax li Yàlla wax ci alquran mu jëkk tiital ñépp, baatu yudillu bihi kathiran. Yàlla li mu ne alquran ñi ciy sankoo moo ëpp ñi ciy defaru. Waaw, ñiy sankoo ci alquran ñoo ëpp ñi ciy defaru, parce que li leen ciy sànk mu ngeek ñoom, te mooy seen bànneexu bakkan. Koo xam ni sa bànneexu bakkan rek ngay topp, alquran mënulaa jëme fenn. Nee na dana amit ñu ca jube, Waaye ña cay jube it nañu xam ni rawaguñu. Ku rawagul nag doo wéer sa ngànnaay. Bu ko defee mu laaj bala ñuy dugg ci développer tarbiya, d'abord ñu situer les responsabilités, parce que li gën a bon te Yàlla bañ ko mooy def lu ñoo tuddee amalgame. Parce que am na lu nga xam ni lii farata bi balaa dara xew mooy nga fexe ba xam kiyee kii, kan mooy Zeyd ak kan mooy Amr. Xam ngeen lu tax li indi xuloo bi mooy ñiy xuloo ñépp seen tariqa lañu doon. Xamuloo ni ko gis mu xuloo xilaafa rek dafa fekk tariqam moo tax wala fameem, mais xilaafa yonent bi ku ko donn, ku bokkul ca tariqa ba nga bokki dina la gëm, ndax Yàlla ak bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum. Am na koo xam ni bu ngeen bokkul tariqa it yéen a bokk dëgg, te koo bokkal dëgg njub yomb la ci moom. Loolu tax ñu wax ñi nga xam ni ñooy fekk ci nitu Yàlla yan catégorie la. Ñu ni ñuy fekk ci nitu Yàlla ñetti catégorie lañ. Koo xam ni ni pas-pasam wéree ci biti noonu la pas-pasam wéree ci biir, kooku du sonnal ka mu àndal. Koo xam ni ni sa pas-pas wéree ci biti noonu la sa pas-pas wéree ci biir, doo sonnal ka nga àndal. Ku ñaareel ki mooy koo xam ni ni pas-pasam wéradee ci biti noonu la pas-pasam wéradee ci biir.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.